Parce que dafa nekk républicain et respecté suñu yoonu réew.
Contrairement à Oussou Pascal Momar.
Nee na loolu daf ko mës a def. Nee na noppi boobu nag conviction ci boppam la. Mooy noppi boobu mi ngi ko teg ci bàyyi justice yoon def liggéeyam pour mën a éviter ay agitation politique. Moo tax mu noppi ci yeeyu yàbbi ci.
Dëgg la.
Mu ne cependant gannaaw bi dégg ba mu déggee kaddu yu surprenante yi ko bett jóge ci président Pastef bi nga xam ne mooy premier ministre bi jël congé ne day noppalu parce que yaram bi day metti, mu wax ni ci sujet bi nga xam ne dafa jëm ci fameux rapport entre guillemets bu IGF.
Oui.
Mu ne dafa toog nag nekk dans l'obligation andi ay leeral. Parce que tuumaal yi yu tegul ci benn dëgg, yu tegul ci fenn, dafay wone sàkkute taxaweef boo xamante ni dafa nekk dafay pour ñu nëbb dëgg, maanaam pour nëbb dëgg, traverser dëgg bi. Mu ne dëgg bi nag dafa yomb te mun nañ cee teg loxo fépp.
Oui.
Mu ne article bi njëkk biy wax ci mbirum rapport Prodac, ñu ngi ko publier par Dakar Actu le 11 juin 2018.
Oui, te ba tey ba nga fa.
May ba tey soo demee ci site bi dañ ko fa fekk.
Waaw, Oussou dama ci site
Ma yokkal la ci Aïssatou ne la.
Oui.
Seen camarade, seen collègue journaliste moo partagé woon rapport boobee.
Oui. Ah bon?
Waaw. Seen collègue journaliste di sama xarit moo ko partagé woon presse bi pour won leen lii ñuy tuumaal Mame Mbaye Niang dëgg amu ci.
Ah bon?
Ce fameux pré-rapport. Mu ne bisu moo ko tourné te mi ngi ko partagé atum lëmm avant mu ñu koy nommé ci bopp Prodac.
Loolay dëgg.
Parce que ñu ngi ko fal ci bopp Prodac le 6 juin 2019.
Dëgg la.
Mu ne article boobu nag mi ngi nekk foofu ba léegi. Mu ne nag rapport boobu bi nga xam ne presse bi wax na ci largement ci at balaa muy jël fonction ci liggéey bi, naka la ko mënee épingler? Rapport boo xamante ni ñu ngi ciy wax at avant moom ñu koy fal, naka la ko mënee épingler moom Pape Malick Ndour nga xam ne jamono joojee ma nga nekkoon ministère des finances et du budget. Moment bi rapport bi di génn, Pape Malick Ndour mi ngi nekkoon fonctionnaire au ministère des finances et du budget. Jamono ji ñuy nekk fonctionnaire ministère des finances et du budget, moom ak actuel ministre des finances bii di Cheikh Diba ñoo daan bokk benn table bu ñuy toogee réunion de coordination les mardis. Te moom Cheikh Diba moo ko mu fa daan toog, moom Pape Malick Ndour moo ne moo yoroon secrétariat ba, moo naan moo doon jël procès verbal de réunion bi.
Loolee tontu niveau.
Du dëgg.
Xale niveau.
Léegi nag nee na su xëyee altine.
Oui, bii ginnaaw suba.
Bii gannaaw suba.
Première heure.
Balaa moo def dara.
Balaa naan café.
Le 10. Parce que nag le 12 la Abdou Nguer war a génn incha allah.
Dëgg la.
Le 10.
Su ndakk ji.
Dina yónni bataaxal.
Bu ne
jox ko bu baax.
Bu baax bu Mii.
jox ko Cheikh Diba. Bataaxal ba nag, lam cay laaj mooy Cheikh Diba na ko jox benn pàcc bu nekk ci rapport bi bu ñuy tuddee turu Pape Malick Ndour.
Oui. Waa kay.
Su boobu mooy benn. Beneen bi dina ne Cheikh Diba jox ma attestation bii wone, firnde bii wone ni maa ngi doon liggéey ca ministère bi de 2023 à 2019.
Très bien.
De 2013 à 2019 ci biir ministère ba. Nee na suy def loolu, day jébbalaale ministre Cheikh Diba.
Moom Pape Malick.
Moom Pape Malick, procès verbaux yi nga xam ni moom moo ko doon bind ci loxoom jox ko ministre bi pour firndeel ni ñoom ñaar ñoo doon bokk taabal jooju.
Jamonoy coowal Prodac ba.
Bu coowu Prodac ba.
Ay waay leer.
Nee na nag Puisque Aïssatou dafa bëgg lu factuel.
Waaw, factuel la.
Nee na nag les faits sont têtus, dañoo dëgër bopp.
Kenn mën ko doxal.
Nee na musul dégg IGF. Musul dajeek IGF.
Dëgg la.
Musul dajeek ay enquêteur IGF.
Dëgg la.
Ci période bi nga xam ni débat bi ca lañ ko alimenté, lañ koy yëngal. Yéen xam nga journaliste lu yow rek ngeen yëngal ko.
Yëngu-yëngal.
Du dëgg.
Oui.
Mu ne moment boobu ma nga nekkoon ministère des finances.
Comme économiste.
Comme économiste.
Waaw.
Maanaam lii mu xarañ, nga xam ne suñ nee benn génn teg mu teg gi ba mu set wecc.
Teg, waaw.
Moo nga fa woon.
Moom Pape Malick.
De 2013 à 2018.
Moom Mbappé.
Nee na nag pour yee xelam gi, parce que waa ji nee na mémoire bi baaxul te day fàtte.
Waaw, day fàtte, dafa mun fàtte.
Nee na dina ci boole compte rendu hebdomadaire yi nga ma doon def.
Loolu preuve.
Du dëgg. Nee na moom amul lu muy nëbb.
Waaw, contrairement ak Amul réponse cachée.
Amul lu muy tiit. Amul lu mu dul lu muy wax lu dul dëgg.
Amul réponse cachée.
Nee na benn exigence la am. Mooy dëgg bu feeñ.
Dëgg la.
Ci gannaaw tentative yu ñaaw yi nga xam ni dañuy tii boole ci manipuler, instrumentaliser politique.
Oui. Dëgg la.
Nee na République du Sénégal soxla na leneen lu gën lii, lu dul ay wax li ci gannaaw dëgg.
Oui. Ay waxu lappi-lappi.
Nee na pour jeexal, mi ngi dalal xelu askan bi yëpp.
Oui. Bu kenn inquiété wu.
Bu kenn tiit, bu kenn raf, bu kenn puus, bu kenn paas. Nee na amul lu muy ragal.
Voilà. Moom niveau.
Wóolu na justice réewam.
Moom Mbappé.
Moom Mbappé.
Oui, moo wax lii.
Du dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag ki war a tiit mooy ki nga xam ne moo taxaw askan bi yëpp di ko déglu.
Mooy kële.
Ay nopp jox ko nopp yi.
Mu lappi lappi. Waaw.
Muy lappi lappi comme ni Aïssatou Diop Fall doon lappi lappee.
Ak mi lappi lappi.
Xam naa ne nag li gën a metti ci àdduna duudu,
Muy.
ki mag ju toog ay gone war la ngay wax li ci gannaaw dëgg.
Waaw. Moo tax xale ya baax ci moom.
Soo ko waxee nag xale bu tuuti dina la tegaat sa biir ba nga toog.
Ma Pape Malick nii moromu doomam la. Waaw, Pape Malick nii.
Jërëjëf.
Kontaan naa si yow Alaaji Adama Adus Fall. Léegi bu ko defee loolu nag tontu bi Adama Fall faram fàcce ci wolof, maanaam ma nga bàyyeekoo foofee ca Pape Malick Ndour mi nga xam ne dëgg-dëgg Ousou Passel moo toog jàkkaarloog monde entier de ses moutons, mu yàq ko njaay njaay njaay, fàtte ne Pape Malick xam nga fàtte, xam nga wax dem fàtte ko. Fi ñu toll li mu wax tey bu subaa boo ko yee mu fàtte ko.
Wax nga dëgg de, yéen a yem.
Fàtte na ko, maa mooma yem. Mais nag foofu nag fàtte woon ne Pape Malick ma nga toog këram, taal kilimam, jaaxaan ci digg canapé am, jàkkaarloog moom di lekk ay poisson braisé. Moom dafa daanee bala mu ñibbi këram di savourer, Pape Malick tontu ko. Loolooy tontu niveau. Alaaji Doudou Coulibaly yaay tëj.
Waaw kañ, xam nga ku nekk da nga am rôle. Rôle yi dañ koy partager. Dafa am importance.
Dëgg la.
Adus moo diriger xeex bi ak stratégie bi sur le terrain. Kii moo doon communication bi, porte-parole bi.
Mooy communication, dëgg la.
Yow yaa doon coordonné.
Oui.
Cam waxal, yow yaa doon.
Analyser le discours.
La ilaha illallah. Barke Sëriñ Tuubaa.
Ak yomb. Xool na xale bi xoolee.
Dégg nga de.
Du de sóoraale xale bi. Ah non, dama lay wax rek, de sóoraale xale bi nga dendal.
Xam nga.
Yaa fi ne.
Ousmane Sonko yàgg naa douter si vertu homme d'état yi mu am. Yàgg naa si douter.
Dëgg la. Demoon nga sax yow ba koy jox sax benn bénéfice du doute.
Waaw, mais nag tey nag laa xam ni ndekete man li ma doon xeex, c'est un combat juste.
Sénégal jooy na.
Ci baaxul ci réew mi.
Sénégal jooy na homme d'état, jooy na Bruno Diatta ñëm si yàlla, jooy na jooy na
Waaw. Xam nga xam nga li may wax lu koy firndeel te yi may wax ni yëpp bu si nekk Ousmane Sonko moo ko wax tey, maanaam.